Na ci tribunal bi te tontu na kaddu yi nga xam ne juge bi laaj na ko ci élément bi mu war a indi ci réponse.
Waaw, loolu mën naa ca tontu, ndax xam ngeen ni li ñuy wax instruction, dañu aaye ku ci wax. L'instruction est secrète. Képp koo xam ne génn nga tey la nekk fële ci juge bi, prison nga war a fanaan. Yokk ci ni bâtonnier aaye nañu, suñu bâtonnier dañuy respecté suñu ordre des avocats parce que ñoo ko fal, aaye nañu ñuy wax ci dossier bi. Kon bu leen séntu ci man tey ma wax leen dara loo xam ne xew na tey ci kanamu juge bi, ndax awma ci sañ-sañ, waruma génn secret instruction, infraction la. Sama bâtonnier di sama kilifa ci ordre des avocats nee na bu leen a wax ci dossier bi. Loolu sax loolu la wax.
Waaye teew na te tontu na question yi.
Sama client Adji Sarr teew na, teew na ba mu waree teew, tardewul benn seconde.
11 heures
Teew na, xelam dal na, am na moral. Waaye la fa xew moom du ngeen ko xam mukk. Loolu laa leen bëggoon wax.
Dañ ko génnee ci oto bu ñu banalisé, benn 4x4, mu daal di génn de justesse bi muy génn sànq ñu ngi koy gis léegi. Lan moo waral loolu tamit? Est-ce que
Waaw, loolu du lu bees. Yéen ñëpp yëg ngeen ko, ndax avocat yi demandé woon nañ état bi nga xam ne moo war a yore kiiraay sénégalais yëpp, mu jox ko ñu ko mën a aar, ndax gis ngeen ni partout dañ ko doon saaga, di ko tam ndëmm, di ko dig ay rey, bon ba sécurité mu nekk en danger. État nag bu xamee ne nit sécurité mu ngi nekk en danger, daf ciy jóg taxaw ci. Loolu ñëpp la war. Képp koo xam ni yaakaar nga ni ñu ngi la bëgg a fagaagal, am nga droit wax état mu ñëw aar la.
Kon da ngay confirmer ni nguur gi moo teg ay takk der ci wetam ngir ñu surveiller.
Loolu dama ne yàgg dañ koo wax na buñ ko ma ne mu ngi ci internet bi kay. Da nga xanaa da nga woon Sénégal, da nga tukki woon.
Non.
Da nga demoon Gabon.
Prise en charge bi lañ bëgg a xam tamit ndax
Loolu kay wax nañ ko bu yàgg, xanaa ñu gën a communiqué.
Mais dañ gis ay dossiers yoo xam ne gënoon na tàng dossier Adji Sarr, te gisuñu ay nëbb nëbbal bi.
Waaw.
Pourquoi ñu nëbb nëbbal buñ ciy def?
Dara luy nëbb nëbbal ko yow?
Maanaam le fait que nit ñi mënuñu ko teg bët.
Mais yéen ñiy atte fii chaque jour di porte plainte ci juge yi, xam ngeen leen yéen. Non, dama leen nànk rek, dafa yor affaire naa fekk yoo xam ne bëgguma ko dégg, ndax ñiy porte plainte tous les jours procureur ci biir juge bi, da ngeen leen gis yéen. Dañu ñëw préfet, maa ngi nii. Nit day xool Yàlla ak bàmmeelam. Ah, bàyyi leen di wax lu leen neex. Ñu naan ana Adji Sarr, yéen ñiy porte fi plainte tous les jours, ñu leen atte tribunal.
Boobu ba léegi mais
Plainte yi, déglu ma, man werante wu ma.
Mais est-ce que mbokk
May ma, werante wu ma. Dafa dul nangu ñu nax nit ñi. Est-ce que ñuy porte plainte fii ndax leen ndax viol ci dëkk bi, jox ko procureur ba jàpp leen tëj leen, est-ce que dañuy taxaw ci presse bi ne man mii maay Fatou Ndiaye? Est-ce que dañuy taxaw ne man maay Nabou Diop? Est-ce que yéen presse ba ngeen gis ko porte plainte pour viol ñoo taxaw ne maa ngi nii? Lu tax bii moom rek moom moo ne ñëw ne maa ngi nii? Ndax pour ñu rey ko gaaw wala ñu jënd ko, yooyu du ci dugg. Dama ni Adji Sarr warul dem naan maa ngi nii. Lu ngeen koy doyee yéen? Sans problème, lu ngeen ko soxlaa? Est-ce que moom rek moom ma sa porte plainte pour viol? Est-ce que ñuy porte plainte pour viol dañuy ñëw ni presque maa ngi nii wala ma ci kenn rek? Bàyyi leen wax lu leen neex. Dama ni ndax ñuy porte plainte pour viol, ndax dañuy ñëw taxaw ci presse tous les ñu ngi nii pour ñu ne kii de moom gisuñu ko? Lu tax ñu koo gis? Fi ngeen koy wëree? Ndax yéen a ngi woy yéen porte plainte, ñeneen ñi porte plainte pour viol, ñu ngi leen di wër. Wala benn cas de viol moo am Sénégal